Jaajëf mbokk yi, xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu ñëwaat ak yéen ak beneen gan muy Ndiaye Rambo. Dootu ñu ko présenté ci Sénégal ndax war na fi loo xamante ne jaratul sax ñu ñëwaat ci parcours am, waaye saa yu ñu ko gisee mu toog dafay baax ñu waxtaan ak moom ndax lu jëm ci wàllum actualité gis nañ ne def ci yëngu bu baax a baax, fës si lool, rawatina ci page TikTok am. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu tey amaat la ci Sunu People TV.
Waaw, mais Sunu People TV di Yves, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax sénégalais yi ak sénégalaises yi, Sunu People TV mu ngi nii mujjee juddu, mel ni lu fi yàgg. Di leen wax ne leen ngeen dem gën koo gëstu. Mais DJ Yves, man nag bëggoon naa caméra bi jël la, mais sañse nga. Yaa ay lay daat, macha Allah.
Jaajëf Ndiaye.
Ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf.
Yow moom, heure boo ñu soxlaa, day mel ni kenn soxlawul, ndax li ñu boole dafa bari et puis dafa yàgg. Di la ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sénégalais yi. Jaajëf.
Sañse bi dinaa ko wane ci fin bi quoi. Mais balaa ma ñëw ci sañse bi, Ndiaye, actualité yi bëri na lool ci jamono ji nii ci réew mi. Bu ci njëkk mooy ñu ngi ziar ñi nga xamante ne ay jullit lañu, rawatina doon ay taalibe Cheikh. Ñu nekk ci 10 fan yi nga xamante ne dañ koy burd, ñi jëm Tiwaawan, ñi jëm Kaolack, ñi jëm Njaasaan, ñi jëm Cenaba, ñi jëm Touba.
Ñi jëm Sénégal.
Fépp foo xamante ne rek jullit ma nga fa, ñu ngi fay waajal li nga xamante ne moo di gàmmu gi. Déjà yow ku la xam xam ne taalibe Cheikh nga. Serigne Babacar Sy borom bodekaare bi, ah bi nga xamante ne moo ne woon su ma rusu woon sama baay, ku ma woo ci sama photo ma wuyu la. Waaye gis naa keneen koo xamante ne dalal naa ko ci émission guddi gi. Mu ne bi ay bëtam muuroo, moom mii di Serigne Babacar Sy moo ko feeñu, wax ak moom, mu dem ca rawdu ba. Bi mu demee, bi mu génnee dafa gis. Tey ngay waajal gàmmu gi.
Waaw, alhamdulilah, di ko waajal comme sénégalais yëpp. Xam nga gàmmu, comme niñ koy waxee, ñëpp ko moom. Waaye nag dafa gën a fësee ca Tiwaawan. Maam Alaaji Malick, Yàlla dogal mu jaarale ko ci loxoom, mu jaar ci ay doomam ba ci ay sëtam. Ginnaaw nag bin sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, gërëm suñuy ñaan waajur. Ah, sëñ Babacar Sy, lu waay wax ci moom, am na lu mu bàyyi. Waaw, ah, di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm. Weeru gàmm gii nga xamante ni ñu ngi ci dugg nii, di ñaan Yàlla balaa ñu cee génn, Sénégal Yàlla gën fi sotti jàmm.
Amiin.
Ñi dëddu Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin.
Ñi nekk ci kaso yi Yàlla génn leen ci weeru gàmm gi.
Amiin. Jërëjëf Ndiaye. Ñu ñëw ci actualité yi nag yi nga xamante ne moo gën a tàng ci jamono jii nii. Bu ci njëkk ñëw ci mbirum Cheikh Ahmed Cissé, mu defoon benn vidéo bi am ay kàddu yu mu ci yëkkati jëmale ko ci suñu téere alquran bi. Mu génn baalu, waaye ñi nga xamante ne ñoo di waa Jamra ak ustaas yi nga xamante ne dañu def benn kuréel, ñoom ñu ne duñu ko baal. Ah, ndax du njëkk mu koy def, defoon na ko ci mbirum jàkka yi ak mbirum préservatif yi. Waaye ñëwaat na defaat ko nii, ñu dem xëy porte plainte. Moom ci bis bi mu génn amay kàddu yoo xamante ne tegaat na ko ci kaw Mame Matar Gueye Jamra ak ustaas yooyu, mooy kàddu yu ñaaw loolu nga xamante ne kenn du ko rafetlu. Même bu fekkee baalu na, waaye xëy na na mu baaloo dafa ëpp. Kàddu yam ca teg mënoon nañ ko sax jéggal ca baalu bu njëkk ba, waaye lam ca tegaat bokk na ci li tax ñu gën a enfoncé li nga xam moom moo di plainte yeeg dossier yi. Jamono yi sax nee nañu ma nga Nigéria wala boog ma nga Gambie. Moom def na benn vidéo ne ma nga Nigéria. Bi nga xoolee loolu, noo ko jàngatee ak fi Sénégal toll nii?
Waaw, des fois nga xool ku ni doomu sénégalais la wala doomu gambien la, parce que Sénégal mooy Gambie. Nga xool ko xeeb ko ndax jikkoom, ndax ay jëfam, ndax ay waxam. Muy Cheikh Ahmed Cissé moom nga tudd. Moom man dama jàpp ni ay mbokkam dañ ko war a pikiir muy nelaw, wala ñu yeew ko, wala ñu yóbbu ko dalal xel, parce que dama jàpp ni am na lu manqué ci moom. Cheikh Ahmed Cissé, comme bi mu jégguloo, man dama ne ko jarul ngay jéggulu.
Àndoo ci woon.
Jaru ko. Kooku kon addunaam yëpp da ko war a jéggalu, ndax diiruñu ko xam fii ci Sénégal. Tàyyi naa génnee lu baax ci gémmiñam. Lépp lu muy def rek mu ngi wax ay awra, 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 awra.
Mais est-ce que Sénégal aussi bay luñ ko xam? Sénégal moom dafa mel looloo leen neex, ndax moom da koy wax sax su nekkee ci ay live am, nit ñi dañ koy seetaan, ku bëgg nga toog, ku bëgg nga génn, mais nit ñi dañ fay toog. Est-ce que du Sénégalais aussi ñoom ñoo war a yeewu?
Si, Sénégalais yi am na ci ñoo xamante ni dañoo bëgg lu bon. Lu bon lañ seetaan. Lu baax intéressé wu leen. Comprendre nga? Léegi nag xam nga bu fekkee nag Yàlla dafa dogal sénégalais yi ñoom ñu bindoo noonu. Mais loolu xam nga ku ci jéem dara it day metti. Mais sénégalais yi ñoom ñoo war a ubbi seen xel xam ni lu bon day bon rek. Lu baax nag day baax. Baax a gën bon. Xam nga bu fekkee dafa daw. Fi mu jógee asamaan na ko doon tiim, fi mu jëmit asamaan na ko fa tiim. Te mbiru suñu borom la waxal. Yàlla mi nga xamante ni moom asamaan moom suuf. Te moom xam naa ni nekkul ci kaw air bi. Même bu nekkee ci kaw air bi, air bi ko téye, airu suñu borom la. Yàlla dina ko lijjantil boppam. Bu fekkee nag imaam yim saaga metti na ma. Metti na ma trop wax dëgg Yàlla. Bu fekkee dama wax sama diggante ak Yàlla. Ah, ma mën ci citer suñu papa. Suñ Matar Gueye, waaw, tamit yore Jamra.
Gueye Jamra. Mame Matar Gueye.
Mame Matar Gueye. Ah, moom moo jiite Jamra. Moom saaga biñ ko saaga mu metti ma lool. Parce que moom yàgg na doxal Sénégal. Ci lu baax lay woon nit ñi. Ci li ma gis. Ci li ma xam. Ah, mais xaaroon na Ahmed Cissé wax ko lii.
Moom xaaroon na ko.
Normalement. Parce que xam na ni moom bi muy jël Ahmed Cissé di ko intégré ci Jamra, xam na ni Ahmed Cissé mii du nit kuy soppeeku. Dafa am ñoo xamante ni bëgg leen soppi taxul ñu soppeeku. Yow la ñuy mujje soppi. Parce que benn pataas bu xës a nëb la. Te pataas bu xës a nëb moom, dugal ko ci ay pataas, yàq yàq ay pataas la.
Mais est-ce que Mame Matar Gueye, gars yi dañ koy jam baaraamu tuuma léeg-léeg ci façon nit yi nga xamante ne daf leen di jël di leen dugal ci biir Jamra? Tey ku mel ni Pawlish, ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, te am ñeneen ñoo xam ne xëy na li nit ñi wax, mun nañ jël ñooñu intégré leen ci Jamra, que ñi nga xamante ne ñoom saa yu ñu génne bu ñu waxee seen kaddu ay kaddu musiba lay doon, même bu fekkee Pawlish saagawul. Mais Pawlish des fois bu wax yoo xamante ne nit mun naa téye gémminam.
Waaw, c'est que Mame Matar Gueye dafa am benn philosophie bu muy dawal boo xam ni sénégalais yi ñu bari comprendre ko. Parce que moom day bëgg koo xam ni influence, da nga am influence. Même bu fekkee ci li nga nekk ñaaw na, day bëgg bu la ci dugalee loolu soppi la. Comme genre Pawlish ay jamono boo daan dégg kàddoom xawoon na yéeme. Mais jamono ji ku déggu kàddoom di nga xam ni Pawlish mi am na changement bu nekk ci moom. Est-ce que du Jamra moo ko def? Man da jàpp naa ni Jamra, jàpp naa ni lu baax la. Ci li nga xamante ni maa ngi koy gis. Maa ngi jàpp ni loolu la ñuy doxal. Comprendre nga? Te Mame Matar Gueye wax dëgg Yàlla, ku mën a muñ la. Ku mën a supporter la. Ay njabootam ñu sonn lan parce que da ngay dégg Sénégal ñu koy wax lu ne, waaye nag moom xam naa ne dina ko comprendre parce que ku bàyyiwul kilifa diine, bàyyiwoo Yàlla suñu borom, defe naa ne doo bàyyi kenn. Waaw.
Te moom xaaroon na lii comme ni nga ko waxee parce que Expérience am may na ko moom mu mën a dékku lu bari.
Non, saaga yi waaw. Waaye mais xaaroon na, xamoon na ni kii mu jël dugal ko fii du kuy changé.
Am na ñoo xamante ne nag dañ koy ŋàññi moom ci beneen côté, mooy ay kaddu yu xaw a méngoog loolu yàgg dafay jaar, mais gisuñu mu yëkk ci ay kàddoom. Am na sax ñoo xam ne dañuy def ay compilation vidéo sànni ne xanaa moom déggul lii. Même Cheikh Ahmed sax def na vidéo yu mel noonu ne xanaa moom déggul ne kii dafa jiiñ sëriñ Yàlla, kii ne moom tas diine l'islam moo gën a yomb tas Pastef. Mu def compilation mu ne moom xanaa Mame Matar Gueye moom bosom la gis waaye gisul lii nii.
Ahmed Cissé bosom dañ koo gis. Gisati ko. Gisati ko. Gisati ko. Yooyu muy wax yooyu mën na am accident la mañ la. Yooyu mu wax noonu, mën na am accident làmmiñ la. Moom bosam du accident làmmiñ parce que da cee dëkk. C'est que bii day dafa nekk daj dëpp gi. Moom mënatul wax lu gën a ñaawee nii. Mais lu ñaaw ci la dëkk. Looloo waral ñoom Mame Matar Gueye porte plainte ko.
Te sax dégg nañ ne juguñu woon pour sax porte plainte directement. Mame Matar sax porté wul plainte, mais daf ko avertir ko. Bàyyil ko audio, moom sax teg na audio am ci benn live. Mais dafa mel ni daal moom Mame Matar Gueye daf ko singalee lu ci li mu wax. Mooy que am na ñoo xamante ne mënoon na leen woo wax ak ñoom, mais moom rek lay woo ci li mu jàpp moom.
Mais mooy li ma la tontu rek bi ma ni Mame Matar Gueye ku mu war a woo, mu ngi koy woo. Ku mu war a dem ci suuf, mu ngi koy dox ci suuf. Mame Matar Gueye, man de wax dëgg Yàlla, man daal dama koy remercier. Moom Ahmed Cissé moo sikk. Moom moo sikk. Dafa sikk. Ku sikk la. Ku sikk la. Yee, dafa sikk. Koo xam ne yow xaalis promotion rek ngay lijjanti. Ay succès xaalis anyway. Ci amin ci Amin bu ñaaw rek ngay bëgg di amee sa alal. Kooku yow yaa sikk. Mame Matar Gueye singaliwul kenn. Ñàkkul singali kenn. Mais moom dafa jare singali. Parce que ci la dëkk. Yaa.
D'accord, ñu jàll ci beneen actualité. Boo amee tey benn kàddu booy dénk Cheikh Ahmed balaa ñu dem ci beneen actualité bi.
Kooku dégg ko kàddu wóorul. Ndax même boo ko déggee kàddu, kàddu boobu dina répercuté wu doon saw kàddu yow. Parce que du ko amal njëriñ. Moo tax dénkuma ko dara. Waaw.
D'accord, ñu dem ci beneen actualité. Jamono yi ci ginnaaw, kii di Awa Baba Thiam ak Sala Sow amoon nañu ay jafe-jafe ci mbirum mariage yu Alioune Seck ak soxnaam, waaye bañ ci jógee ay audio dafa génn. Audio yi nag mujjee fi nga xamante ne moom moo di ci yoon. Ba démb dañu convoqué woon kii di Awa Baba Thiam ba yóbboon ko sax tribunal ba téye ko ci cave bi, mais nee nañ ci guddi gi après defe naa ci lañ ko libéré. Tey lu mel noonu tey ci Sénégal, est-ce que jaroon na audio yi di génn déjà bay dem ci yoonu tribunal ba kaso sax xajoon na ci moom?
Waaw, man da xam nga ci diggante Awa ak Sala, mu may bëgg a metti tuuti daal. Parce que man dama jàpp ni ay xarit, des fois du ñàkk. Bu juboo amee, ku nekk wax na sa morom loo xamante ni bu ko génnee woon dëkk toj. Parce que yéen ay ànd, yéen a juboo, yéen ay xarit. Kon bu jamono bu xaw a metti ñëwee, ku ci nekk ci ñoom ñaar war na mën a xalaat ni démb kat neexoon na. Parce que man boo gisee lu bari du metti ci man, mooy damay xool li nga xamante ni jamono ji mu neexee neex na.
Mooy bu neexee.
Bu neexee.
Xamal na dina naqari. Waaye bu naqaree xamal na dina neex.
Xamal ni mën na neex. Te xam nga dafa am diggante yoo xamante ni wax ci lu ñaaw wala def ci lu ñaaw, ëllëg yaay rus. Te man dama gis ni Awa Baba Thiam, man jàpp naa ni Sala Sow xaritam la. Du dama leen gis ñu fréquenté. Mais dafa am ay mbir yoo xam ne boo ko déggee wala nga gis ko, da ngay xam ni ñaar ñii am na lu ñu jàppante muy cofeel. Muy doom ni mu neexee. Awa Baba jël doomam, muy am borom kër, mu jël ko ndeyle la ko. Sala Sow moom it jël lépp luy teraanga, fas yéene koo teral parce que xam na ni kii ñu ko ndeyale doomam la. Kon ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite. Te ñaar ñiy sëy muy Aline ak soxnaam, ay xale lan. Am na loo xamante ni bu amee ci diggante seeni yaay, loolu mën na leen sonal ñoom.
Rawatina ci tàmbali sëy.
Ci tàmbali, ci loo xam ne commencement la, ñoom ñaar ñëpp ay xale lan. Léegi nag bu fekkee ñaari ndey yi ñoom ñoo ngi commencé di indi ay affaire, mun na sonal xale yi. Ñoom il faut ñu dimbali xale yi. Dimbali waale sénégalais yi nga xamante dañ leen a bëgg. Man miinuma Sala Sow trop. Ah, mais dama dégg ñu ni chaque une grand homme y a une gros gros grande dame. Te comme que Iliman Lam Yàlla dogal na mooy borom këram. Iliman Lam Yàlla dogal ma xam ko. Ba xam trop, mais ma xam ko. Ah, ma gis ni Iliman ku baax la. Ma jàpp ni Sala noonu la mel. Awa Baba nag du dama koo xam trop, mais xam naa ko. Comprendre nga, moom it muy jigéen bu baax. Kon ma jàpp ni ñoom ñaar ay seex lan. Ma jàpp ni ñoom ñaar bu doon ñoom ñaar kase, mën na am problème bi du demee nii. Mais des fois seytaane du wax dëgg, mais day yàq xel. Parce que nii xam nga boo xoolee, nit ñi bëgguñoo gis ñaari xarit.
Dëgg la.
Te Awa Baba ak Sala ñoom ñaar seen ànd, loolu beneen dégagement la, boo koy xool leneen ngay gis.
Mais nee nañ géwél yi ñoo tax seen ànd, ndax ñoo defante seen defante, ku nekk après xolum jóg.
Waaw, man nag xam nga loolu sax bugguma cee sori. Ah, dama bëgg rek ñoom ñoo xam ni seytaane warul dugg seen diggante. Muy ma Sàmba wala muy ma Demba. Kenn warta dugg seen diggante parce que ñoom ñaar diggante lëndi la ak lëndi. Man dama leen tuddee ñoom ñaar Sala Sow Adama, tuddee Awa Baba Thiam Awa, muy Adama ak Awa.
Awa.
Kon Adama ak Awa du ñàkk nag des fois ñu forotante. Mais buñ forotante, ku nekk na toog daal ni: est-ce que man lii may def Sala war naa ko def? Est-ce que lii may def Awa war naa ko def? Parce que démb neexoon na. Ndax ku ci nekk ci ñoom nee naa la dencal nga sa morom secret boo xam ne waxu ko. Man loolu laa gëm.
D'accord. Wally Seck mu ngi génne album international le 6 octobre.
Incha Allah.
Mais polémique yi dafa commencé jóg ci Wally mun na indi disque d'or, munul am disque d'or, li muy way munul indi disque d'or, te album bi sax génnagul. Te jàpp nañu ne tey comme doomu réew mi la, wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a ñaanal Yàlla defal ko jàmm Ba li nga xamante ne gëj na dugg Sénégal, moom mu indiwaat ko Sénégal, muy disque d'or. Mais polémique dafa commencé bëri ba ñu jëpp ñu bëri sax. Am na sa ko ma woo ne ma dafa gis ne Sénégalais yi dafa mel ni bëgguñoo sax wax ci album Wally Seck bi pour mu am benn coow. Ma ne ko xëy na ñenn ñi, mais am ñoo xamante ne ñu ngi koy wax ci seen ay plateau. Ku ci mel ni man wax naa ko ci plateau. Man ne nañ dem streamer parce que disque d'or bokkul ak album national. Da ngay dem dugg ci plateforme yi, dem déglu ko fa wala nga jënd ko fa. Parce que tey sur 50 000 exemplaires rek mun na am disque d'or.
Incha Allah.
Donc mais tey bu fekkee ne coow li commencé na jug te demaguñ ci loolu, en tant que yow doomu ndeyam, magam, xaritam, ban déggin nga am ci nit ñi ni ñuy waxee ci Wally?
Waaw, xam nga DJ, yow mi nga xam ni Yàlla dogal na nga jàkkaarloog man. Du ma ni Sénégal yaa fi gën a xam musique. Mais xam bu ma neexee mën naa ni bokk nga ci. Kon yow question boobu man sax mën naa fi jaaree poser la ko. Ne la est-ce que Wally mën na fee indi disque d'or wala mënu fee indi disque d'or? Mais dina la tontu. Parce que loolooy sama rôle. Yow nga laaj ma, mooy sa rôle. Yàlla xam na ni lu dul disque d'or Wally dina ko indi fii. Lu dul disque d'or, Wally dina ko indi fii Sénégal. Parce que Wally Sénégal ko ñor. Parce que xam na ni Sénégal la. Te feer na ci Sénégal bi mu doon. Xam na ni jullit la, xam na ni Baay Faal la. Xam na ni disque d'or dara mayewu ko lu liggéey. Te mu ngi ci. Disque d'or amul lu ko maye lu liggéey ah. Ku ko am papam Youssou Ndour.
Youssou Ndour, Kumba Gawlo.
Magam. Tantam.
Waaw, ak.
Baaba Laba Socé ñoo papam.
Laba Socé. Waaw.
Baaba Maal nag. Ah, ñooñu ñëpp ay papam lan. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni seen doom, moom mu ngi ci tànk yooyu. Lu Sénégalais luñ mën lu dul ñaanal Wally. Parce que Wally.
Est-ce que yéene la? Est-ce que xam nga parfois aussi nit doo ko yéene. Est-ce que du ñàkk yéene?
Waaw, xam naa nag du ci ñàkk. Mais ñi ko yéene ëpp. Comprendre nga? Parce que xam nga Sénégal, du ñëpp ay ànd ci lépp. C'est normal nag. Ah, parce que boo xoolee président Macky Sall, ñëpp ànd nañ ci moom. Ousmane Sonko, ñëpp ànd nañ ci moom. Kon Wally ñëpp mënuñoo ànd ci moom. Mais ñi ëpp Yàlla dogal na ci moom lan ànd. Te incha Allahu rabbi, bu gënee ci ñun, gën ci Sénégalais yi, disque d'or dina ñëw fii Sénégal. Te Wally dina ko fi indi.
Parce que gëj na fi quand même.
Waaw.
Te musicien rek moo ko fi mën a indi.
Mais yàgg na. Léegi nag Sénégalais yi nan takku rek, dugg ci plateforme bi. Waaw, parce que affaire le 6 lay génn, incha Allahu rabbi.
Teel def seen ay commande.
Teel def seen commande. Parce que boo duggee ci plateforme bi rek, da lay indiqué. Wax la ni ngay def pour jënd. Seede bi nga xamante ni Wally, disque d'or bi moom moo koy indi de. Xam nga Sénégalais yi ñenn ñi, comme ñi ngi ma laaj, ñi naan est-ce que Wally mën na fi indi disque d'or? Du Wally moo fi indi disque d'or. Disque d'or bi ñun ñoo ko fi indi, ñun Sénégalais yi. Ñun Sénégalais yi. Wally li ñu ko sant, mu mën ko, mooy ne ko duggal studio, woyal ci fulla ak fayda. Te dugg na studio, woy na ci fulla ak fayda. Li ci des nag, ñun suñu yëfa. Wally def na paaram. Ñun ñooy def suñu paar. Bu ñu defee suñu paar, suñu paar la. Bu ñu deful suñu paar it, ñun ñoo bañ a def suñu paar.
Maanaam moom li ko war daal def na ko.
Si.
Dugg na, way na.
Dugg na, way na. Te ku déglu di nga dégg. Yàlla xam na ni yonent bi beneen Wally. Li nga ci jot a dégg yow DJ, xam nga ni beneen Wally la waay. Waa DJ, yow nag bokk nga ci ñi nga xamante ni nag xam nga Wally. Kon DJ, am na loo xam yow boo ko déggee, boo déggee yenn Sénégalais di expliquer, da nga naan oh ndeysaan.
Xamuñu.
Bilaay. Wally màgg na ci ay way. Loolu moom, xam naa ni man, kii nga xam mooy papam Youssou Ndour, dina bokk ci ñu njëkk a commandé, bu dee commandé wul ba pare sax. Parce que xam nga mën na commandé.
Te boole ci wax.
Non, du wax. Du wax parce que xam na ni doomam jàmbaar la. Xam na ni doomam mi relève la. Ba ci Pape Diouf mi nga xamante ni mooy magam. Pape Diouf tey boo ko dékkoon micro laaj ko ci disque d'or bi nga xamante ni rakkam a koy jogante. Fiertéem lay doon. Fiertéem lay doon parce que Wally bu yenee disque d'or, indi ko fii.
Pour ñëpp la.
Laa ilaha illallah, non.
Relève musique sénégalaise.
Coupe d'Afrique la. Wala coupe du monde bu ñëw Sénégal.
Parce que Youssou Ndour bu nga ko fi indee, ñu ngi fàttaliku ñëpp ko dem teeru. Amul fan su pen, amul fan su Youssou, amul Thione Seck.
Sénégalais yëpp la. Sénégalais yëpp, parce que xam nañ ni ndam bi jëlee na, gañe na ko bitim réew, indi na ko fii ci réew mi.
Dama ko wax man leen Sénégal, Wally Seck tey amatul leen lu muy prouvé fii ci Sénégal. Leen rek moo ko manqué, mooy benn distinction officielle boo xamante ne ci mondialement reconnu lay jógee, muy disque d'or. Parce que tey boo déggee ñu yooyu yenn waykatu africain yi, xam nga ñu leen di indi fii, ñu leen fay ay 200 millions, gars yi di mer.
Man leen du waykat bi, mais ya ñu am ci ay prix moo leen dimbali ñu mën a taxaw ci yenn scène yu mag yi. Te waa loolu rek moo ko manqué, bu ko amee tey beneen affaire la.
Dave, encore une fois, man daal li ma mën mooy ñaanal ko Yàlla. Ñaanal Sénégalais yëpp Yàlla. Ñëpp nekk ci jàmm. Te ñoo xam ne daal Wally way na. Léegi nag liy indi disque d'or bi, ñun la.
Maanaam benn Faramareen benn disque. Benn Faramareen benn disque.
Benn Sénégalais.
Benn Sénégalais.
Benn disque.
Waaye.
Benn Sénégalais benn disque. Su ko defee, du doon sax disque d'or bi gars yi di wax. Mën na romb 50 000 exemplaires yi ñuy wax.
platine. Waaye bu demee 300 000 exemplaires, beneen affaire
la. Ay lay daal. Mën na nekk. Parce que Sénégalais yi, ñoom xam nañ ni Wally seen dooma. Te Wally it xam na ni Wally fu mu mën a dem ci àdduna bi, Sénégal ko ñor. Lu mu jëlee ci àdduna bi, day ñëw bokk ko waa Sénégal. Kon nag.
Mais dama ci gisul solidarité bi ci yeneen artistes yi war a am, parce que tey mu ngi génne album international, yenn animateurs yi commencé nañ def vidéo, parce que gars yi dañ ko doon kaas, mais bi ma defee vidéo ci émission bi, après dagg ko sànni ko TikTok, ci la ñeneen ñi inspiré wu, xëy na ah xaaral ko ñu dem ñun tam wax ci. Balaa suba muy ñëw ñu naan waxoo ci woon. Mais est-ce que artistes yi yëpp yi nekk fi Sénégal laaju woon su ñu def benn vidéo soutenir ko, parce que ñoom defaguñu album international, mais soutenir ko?
Waaw, Sori Ba nag gis naa ko ci.
Waaw, Sori Ba aussi def na.
Muy booy boo xam man maa ko yar. Maa ko yar, ma gis vidéo bi, sama xol bi sedd. Ah, mais c'est normal nag. Ah, ñeneen ñëpp dinañ def vidéo. Parce que nag xam nga dañoo jógee ci màggal gi, gars yi sonn. Ñoom ñëpp dinañ def vidéo. Ñoom ñëpp dinañ soutenir seen artiste. Parce que ñii ay rakk Wally lan. Ñii ay doom Wally lan. Ñii ay rakk Wally lan. Kon ñoom ñëpp dinañ def vidéo parce que xam nañ ni ndamu Wally du ndamu Wally, ndamu Sénégal la. Waaw, noonu la demee. Ñoom ñëpp dinañ def vidéo. Seetaanuñu ko, ñoom ñëpp dinañ def vidéo. Ku ci deful vidéo yi, di nga jënd. Moom ñoom ñëpp a jënd de.
Waaw, pour soutenir ko. D'accord, ñu jeexal ak actualité politique, mbirum Ousmane Sonko. Lan nga ci wax? Parce que boobu ba léegi ñu ngi naan dina bokk, du bokk, dina bokk, di bokk, grève de faim bi arrêté na ko, mais ay mbirum dafa mel dafa jékki-jékki rek taxaw. Ban kàddu nga ci am, ñu jeexalee ko?
Waaw, xanaa nag wax dëgg Yàlla, DJ Yves, di gën a ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm. Président Macky Sall mi nga xamante ni moom la Yàlla dénk réew mi, muy ndey ji seex. Ndey ji seex boo tëddee côté rek dina am koo gaañ. Ndax dina am ku dul nàmp. Da ngay tëddee jaaxaanaay. Di ñaanal Yàlla Ousmane Sonko fee mu nekk, Yàlla génne ko. Dina bokk, du bokk. Dégg naa ñii ne day bokk. Dégg naa ñii ne du bokk. Mais nag lan moo tax warta bokk? Parce que sénégalais la. Sénégalais la, te fi mu jaar yëpp nee nañ loxoom set na. Te Sénégal bëgg nañ fi ku loxoom set. Nan ko bàyyi mu bokk. Ñeneen ñi bokk. Ñeneen ñi bokk. Ñeneen ñi bokk. Après mu neex. Parce que da ngay dégg sax ci ki nga xamante ni président Macky Sall tànn na ko. Muy Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ku nekk di wax ay waxu
ay dëkkul Sénégal.
Fuuta la.
Ndereng la, Guinée la jógee.
Moo boobu neexuma. Papam bu doonee pour Fuuta, yaayam doon pour Fuuta, moom mu juddoo Sénégal, kenn mën sa fexe ba du sénégalais. Xam nga lu ñu war a xool? Est-ce que moom loxoom set na bañ war ko dénk suñu réew? Mais pour Fuuta la, il faut ñu bàyyi affaire ethnie yooyu. Parce que Sénégal fii, pour Fuuta yi ñu ngi fi nekk di faj ay buubu gàcce. Fii ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy sénégalais yi, des fois affaire yi dëgër, ñun ñooy dugg bitigu pour Fuuta yi, ñoom ñoo ñuy lebal tàngal. Il faut ñuy sóoraale loolu. Bàyyi affaire yooyu. Sénégalais la, am na droit laaj réew mi. Am na droit laaj réew mi. Mais dañuy xool ba xam est-ce que kii critères yi nga xamante ni ku war a laaj réew Ndax jubal na.
am na ko.
Ndax dina jubal. Ndax mësta jël dara ci alalu réew mi. Su boobaa ku am envie voter ko, nga voter ko. Sénégal daal na ñëpp bokk. Ñi war a bokk ñëpp dañ bokk. Yàlla sotti fi ndox mu jàmm.
Amiin. Jaajëf Rambo, ñu ngi lay nuyu. Looy jeexale?
Waaw, kontaan ci yow nag DJ Yves, wax dëgg Yàlla, kontaan ci yow trop. Ñu ngi lay seetaan ci site bi, ñu ngi lay seetaan ci télé bi. Ngay def affaire yu am solo. Ngay def affaire yu am solo. Léegi nag DJ Yves, dafa am loo xam ni sasuma la ko sax ndax xam nga ko. Waaye dama bëgg nga jël artistes yi, nga laaj leen ñoom lan la ñuy xaar ci disque d'or bi nga xamante ni Wally moomu ko, ñoom ñoo ko moom te waxuñ ko ci.
Ñu war ci wax.
Dafa yeex.
Wax dëgg Yàlla.
Wala lan la? Il faut yow sa il faut nga il faut nga def plateau spécial.
Non, dinaa plateau spécial Balaa le 6.
Incha Allah nga woo.
Wala ma def ko sa bisu le 6 bi.
Incha Allah nga woo waykat yi, nga laaj leen. Parce que am na ñoo xamante ni mën na am dañ ci amul information. Dañoo comprendre, dañ ko déggugul, parce que xam nga waykat yi genn wàll gi dañuy nelaw rek. Dañoo bëgg ay nelaw de.
Mais est-ce que communication bi ci war aussi, ñi yor communication Wally wala staff bi def nañ ci communication? Parce que boo seetloo, bu daan génnee album national, ñëpp dañuy xam ne Wally album national day génn ci semaine bii nii. Coow li dina bëri, caravane yi dina bëri, oto yi dañ ci taf album bi. Mais bii nii dafa mel ñoo ne tekk di bàyyi gars yi di xaar.
Waaw, mais parce que bii international la. Xam nga international. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy jogante, muy waa Sénégal, ñoom ñoo war a porter cette combat. Parce que ñeneen ñi ñu ngi porter combat bi. Ñeneen ñi ñu ngi porter combat bi. Mais il faut ñu comprendre tamit dañoo jógee ci màggal, di jëm ci gàmmu. Dafa am yu bari yoo xamante ni tamit da nga koy stand by, bàyyi ba yenn yi romb.
Nga doog cee wax.
Nga doog cee wax. Léegi nag xëy na yenn artistes yi, xëy na loolu la ñuy xaar. Man nag vidéo bi ma gën a soxla mooy grand Pape Diouf.
Waaw.
Waaw.
Lancer ko message bi, parce que lii day wër après.
Waaw, grand Pape Diouf moom. Parce que man dama ko bëgg.
Waay, non, mu ngi lay seetaan, da nga koy lancer message.
Dama ko bëgg.
Su ko defee ñu dugal ko TikTok, mu wër, dina ko jot, man dinaa ko dagg yónnee ko.
Waa, di la wax ne la grand Pape Diouf, ah, sa rak bi nga xamante ni yow yaay woykatam. Ah, am na bis de. Mu ngi jogante ji pour indi fii Coupe d'Afrique wala Coupe du monde. Te loolu bis bu ko defee sa ndam la yow mii nag grand Pape Diouf. Bëgg naa ci gis sa vidéo. Wax dëgg Yàlla. Loolu moom boo ko defee, damaa fer ci yow, man dama laa bëgg. Ndax man foo tëggee bu ko jot bi may rek maa nga fa. Nga nekk grand bu ñàkk ki ñaan, nekk ku baax. La message bi moom, maa ngi la koy lancé. Ndax sa rakk bi nga xamante ni Trex ci yow la jàngee way. Ndax bëgg bi nga bëgg. Di déglu say musique saa su ne. Lu nit ñi gis ak lu nit ñi gisul. Lu nit ñi fekkee ak lu nit ñi fekkewu. Man ma koy fekkee ci lu baree bari. Moom moo am jongante. Jongante boo xamante ni du jongantem de. Sa jongante la yow. Maa ngi lay lancer message boobu. Série Bébé Bass. Macha Allah.
Jaajëf Rambo.
Ñu ngi siyaare ñëpp.